Cheikh Omar Diom nee na fasma ayaa qilliya yaa waliyi bi anna ismuhu Omar faaqili li xawli man xaala wa huwa afdalu ay Omarun mutahharun mufaddalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan Mam Xalifa la njëkk a def góor Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am usul. Sëriñ Baraan farma kamar xaw tuut mu raw ci Sénégal xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon mbay Faati ale fa ne woon rakkam ja moo ko wuy ji loon. Tubaab banaa tuut na ci tool mu naa ko faw tey ma dem du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool. Sëriñ Omar Joob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaay Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Sëriñ Omar Joob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor mbër mun fi soow te doo Omar xar la fi man mori ngëniil. Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari. Seex ya Omar ak Baakari yaa leen tibbal lu mënta jeel. Yéem naa Omar Jaara bu wér.